برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci Tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير موجشة بان لحسن خير.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo di defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la dibeer. Dibeer, ku ko xamul, mooy dimaas, tombeek 15 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 17 ci weeru tubaab ci mois de avril atum 2022. Mbokki, tey di 15, lim bi mu dajeel rafet na, bis bi rafet na. Kon lu ci waay bëgg a def ci lu baax, mën na ko cee def, te ñaan sunu boroom defal ko ci barke. Bu dee bisub dibeer bi tey, leen ciy tere rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci watu. Loolu des na ko ci tere rek wattandiku. Bu dee suba ak jàmm, mbokk mi ngi war a dajeek 16 ci weeru koor, war a tombeek altine. Suba di 16 ci weeru koor daa bokk ci lim yi fat. Kon suba lim bi mu dajeel daa fat. Bés bi rafet na, waaye lim bee fat. Kon lépp loo xam ne des na ko tere rek wattandiku ci bis bu fat, suba ak jàmm des na ko ci wattandiku. Du tere ak araamal, waaye tere wattandiku lay doon. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu koor. Mbokk yi, yóbbalu koor tey liñ ciy waxtaane mooy xew-xew bu màgg ci diine lislaam, doon xew-xew bu màgg ci jullit yi, aman ci weeru koor ci fan yi. Xew-xew boobu, mbokk yi, war nañu fu ñu toll di ko waxtaane. Jullit yi war nañ fu ñu toll di ko fàttaliku. Xew-xew boobu, mbokk yi, mooy ban? Mooy xare Badar. Xare Badar, mbokk yi, ci weeru koor la amee woon, ci 17, tombe woon ak guddi ajjuma. Muy xew-xew boo xam ne, mbokk yi, jullit bi di ko fàttaliku wala jullit bi ko xamutan xam ko, dana ko dolli lu bari. Jullit bi xam ko, mbokk yi, dana ko dolli gëm Yàlla. Jullit bi xam li aju ci xare Badar, mbokk yi, dana ko dolli aw fit, dana ko dolli ak dëgër, dana ko dolli ak muñ, waaye dana ko dolli cofeel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dana dolli jullit bi cofeel ci saaba yi nga xam ni ñoo ànd nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex. Mbokk yi, xeex bi li mu doon tar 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 ak li mu doon metti metti, nañu xam ni ci weeru koor ci la amee wan. Saaba yi fekk ñi nekk ci koor di xeex ak ay noon yoo xam ni ñoo leen ëpp fuuf, waaye taxul ñu deltu ginnaaw, taxul ñu daw, taxul ñu ni u. Kon loolu, mbokk yi, xam ko mën naa dolli jullit bi lu bare bare bare, dana ko dolli lu bare bare bare. Mbokk yi, xare bi mi ngi amee woon ci ñaareelu gàddaay gi, bi yonent bi gàddaayee Makka dem Madina ba am 2 at, ci la xare bi am, muy koor gi nga xam ne ci la ñu njëkk a farataal ci jullit yi ñuy woor. Mu ngi tombe woon ak xare Badar, doon xare boo xam ne, mbokk yi, mooy xare bi nga xam ni moom la yonent bi njëkk a def ginnaaw bi nga xamee ni yéefar yi not, maanaam bundu xatal nañu yonent bi ak ay saabam ba xajatul Màkka, ñu génn nag dem Madina. Mu mel ni xare boobu mën nañoo wax ni moo taqale fitna ji nga xam ne doxoon na diggante yéefar yi ak jullit. Ba xare ba amee ba jàll, ba li ci am am ci ba pare, Yéefar yi nag foofu lañu respecté jullit yi nag, commencé leen a warmal, tàmbali leen a joxub cër nag ngir fan jaar ak ñoom. Mbokk yi, sababu xare bi lu ko waral? Sababu xare bi wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlul woon sax division xare ak ñoom. Yonent bi dafa déggan ñu ni ku ñuy wax Abu Sufyaan, waa Màkka jox nañ ko lu toll ci 100 gëléem, mu dem Saam wuti fa marchandise. Ndax dañu wax ne arab yi dañoo baaxoo wan bu ñuy wuti marchandise seet ku ñu wóolu, boole kook ay xale yu góor yoo xam ni yu am kàttan la ñuy doon. Wax na ni boobu Abu Sufyaan ñi ngi ko boole woon ak 40 nit ngir ñuy wattu gëléem yi ak marchandise mi. Kon dañuy wax ne bu jamono jooja Abu Sufyaan moom la waa Makka joxoon lu tolloog 100 giléem ak seeni sëf. Abu Sufyaan deman Saam wuti woon marchandise bay delluwaat Makka nag. Yonent bi dégg loola nag, daa di woo saaba yi ni leen: dégg naa ñu ne day Abu Sufyaan jóge na Saam jëm Makka, te fii lay romb ci wetu Madina, yor na nag lu tolloog 100 gëléem ak seeni sëf, muy alal joo xam ni bu ngeen deman fexe ba jot ca alal ja dey, xëy na la ngeen bàyyi Màkk ci seen alal sax mënu ko wecc. Ba ngeen gàddaayee Màkk, la ngeen fa bàyyi ci alal, bu ngeen jotoon seen alal jee mënut a wecc loola, waaye nag dana leen jariñ dara. Kon bu ngeen mën a fexe ba jot ca, dana am solo ci yéen. Waaye nag yonent bi wax na ne ba mu leen di wax loola, taxul mu forcé leen ci, daf leen a wax ne rek ni leen bu leen neexee nag ngeen dem, bu leen neexee it ngeen toog, ci yéen la aju, forcé wu leen ci. Waaye am na ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee loolu, dafa daal di jóg dem di gëstu ji jëgg boobee nga xam ni Abu Sufyaan mi ngi ko yor, jóge Saam wala dellu Makka, ànd ak ñenn ci saaba yi ànd ak moom. Wax na ni ñi ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi toll wan ci 313. Am ñu wax lu ëpp loolo, waaye li gën a siiw daal mooy 300 lañu woon ak 13, muy limub jaysun. Ñoo ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem di seeti Abu Sufyaan mi nga xam ni yor na ab jëgg muy ay gëléem yu saf marchandise. Booba itam ñoom ba ñuy dem jëluñu woon di soo xeex ak moom, dañoo jëlan di soo dem nangu jëggu ba ak gëléem yi bàyyi ko mu dem. Loolu moo leen taxan a jóg, waaye jëmuñu woon pour xeex, waajuñu woon wàccaayu xeex. Ndax wax nañ ni ba ñuy dem ñoom ñi ngi yore woon ñaari fas rek lañu amee woon. Wenn fas wax nañ ni ku ñuy wax Miqdaad moo ko war, bi ci des Sina Aliou, ak lu mat 70 gëléem yore woon nañ ko ñi ànd nag yonent bi saaba yi. 70 gëléem yi itam wax nañ ni par ñetti nit ñoo doon awante gëléem gu nekk, bu kii waree kii dox ba sonn kii war, noonu lañ ko doon awante. Ba wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci ñooñe la bokkan, mook keneen mook ñeneen ñaari saaba ñoo ko doon awante. Ba mujj gi wax na ni ñam doon awanteel gëléem ga ñoo wax yonent bi ne ko ñun nañ la ko bàyyee, yow nga war, ñun ñu dox topp ci sa ginnaaw. Yonent bi ni leen ëpp leen ma kàttan, ëpp leen ma doole, man na maa dox ñi yéen, te it gënu leen maa bëgg lu baax, gënu leen maa bëgg tiyaaba. Kon loolu mbokk yi mën nañ faa jàngate ne koo xam ne dangaa yilif ay nit di leen liggéeyloo, ànd ak ñoom liggéey ba. Loolu yonent bi jàngal nañu ko foofu. Waaye wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ànd ak saaba yi génn Madina jëm Badar di dox di seeti Abu Sufyaan. Waaye Abu Sufyaan mi nga xam ne moom tam moo yor jëgg bi ñuy topp, moom it dañoo wax ni day ku ñaw, ku yeewu, ku mën a xalaat te muus lool te bari ak moytu lool itam moom Abu Sufyaan. Ba nga xamee ni moom tam am na lum ci for, Ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saabaam ñi ngi koy wër. Wax na ni moom Abu Sufyaan boobu ku mu dajeel rek daf lay gëstu, daf lay laaj ni la waaw, waa Madina ndax xamoo ci ñoom dara? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammad ak ñi mu àndal, ndax déggoo ci ñoom benn xibaar? Ku mu dajeel rek dana la laaj mbiri yonent bi ak ñi mu àndal ngir bëgg leen a moytu. Bu nu jaaree fii mu teggi jaar feneen. Ba muy laajte nag ba dégg ñu ne ko Sidina Muhammad day moom mbooloom jóg nañ di la topp si ngir bëgg a nangu sa jëkk bi ak sa gëléem yi. Ba mu déggee loolu nag moom Abu Sufyaan wax nañ ni dafa teggi, bàyyi yoon wu mag bi mu jaaran, dem jaar ca teggi wa ngir réerantal ak yonente bi. Waaye yonente bi tam moom itam mi ngi koy tëru, waaye di gëstu ay mbiram ak di laajte maanaam fu mu toll. Ba wax nañ ni Abu Sufyaan nag ba mu jegee nag ni yonente bi mi ngi koy wër ak mbooloom, ci la yónni nag kenn ci ñi nga xam ne ñoom la àndalal, ñi nga xam ne ñoo doon garde jëgg bi, 40 nit yi, ci la ci wokku ñuy wax Dam-Dam, ni ko kaay nga gaaw dem Màkka. Boo demee nga xamal waa Màkka ni leen bu ñu yéexee daal seen alal ji dañ ko ñàkk, ndax Muhammad kat mi ngi may dab si ànd ak mbooloo, te bu ñu ma dabee dañ nangu seen alal, kon lu ñu gaaw rek ma xeeb ko. Wax nañ ni Dam-Dam daal di war gëléem dem Màkka. Bi mu àggee Màkka moom Dam-Dam mi Abu Sufyaan yónni, wax nañ ni dafa wëlbati raxalaam gi mu waran, muy gëléem gi mu waran, daf ko wëlbati, daal di dagg bakkanam, xotti mbubam. Arab yi noonu lañ baaxoo woon a def, buñ masaan di wax ab xibaar bu garaaw dañuy dagg seen bakkan, wëlbati seen gëléem, xotti seen mbub, daal di yuuxu ba seen baat sës. Ba mu demee nag wax nañ dafa taxaw ci aw tund wu kawe, daal ne yéen waa Màkka, Abu Sufyaan ma ngeen yónni woon seen jégg ba dey, bu ngeen yeexee rek da ngeen ñàkk seen alal, ndax Seydina Muhammad day ak mbooloom ña ngi koy dab si, te buñ ko dabee dañ nangu alal ja. Kon nag lu ngeen gaaw a wallu rek mu xeeb loola. Wax nañu waa Màkka ba ñu déggee loolu, ki njëkk a jóg mooy Abu Jahlin, moo njëkk a jóg, kilifay Màkka yépp jóg. Wax nañ ni ba koo xam ne sax amaan nga ngànt ba munoo dem wallu ji Abu Sufyaan, mujj nga yeble. Koo xam ne munoo dem, daa fekk nga feebar mbaa mu fekk nga génn, yebal nga sa doom mbaa yebal nga sa jarbaat mbaa sa rakk mbaa sa mag. Ba loolu doyatu leen sax, ñoom waa Màkka dañoo mujj dem ci dëkk yi leen wër wuti fa wàllu. Dëkk yi nga xam dañ leen a wër fa lañ dem wuti fa wàllu. Nga xam ne ñoom wax na ne ba ñuy ñëw ñi ngi toll wan ci 1300 teg. Nga xam ne kon liñ ëppee jullit yi ëpp na juróomi yoon daanaka. Kon day mel ni foofa jullit yi bu ñu dawan itam duñ am bakkaar ci daw gi, ndax ëpp nañ leen ñetti yoon. Buñ dawan duñ am bakkaar ci daw giñ daw, waaye nag seen ngor ak seenu fit mayu leen ñu daw. Kon bi nga xamee ne Dam-Dam woote na, yéefari muy waa Xuraysin bi ñu dajaloo toll nañ ci 1300 ak lu teg, ëpp jullit yi fuuf, àndandoo nag jëm si Badar, war a dajeeg yonte bi ak mbooloom. Waaye yonte bi tam moom ñi mu àndal ñi ngi toll ci 313, muy limub jaysun. Ba nga xamee ne nag xibaar booba nag siiw na, dem na ba yonte bi jot ci, ndax yonte bi moom tam booba mi ngi gëstu mbiri Abu Sufyaan ak mbiri waa Makka. Bi nga xamee ne yonte bi am na ko mu dajeel, laaj ko ne ko waaw, mbiri Abu Sufyaan moom ak waa Makka loo ci xam? Mu ne ko li ma ci xam day mooy Abu Sufyaan day yëg na ni Yéen a ngi koy wër ba yónnee na waa Màkka wàllu, ba waa Màkka day ñi ngi war a ñëw daje si ak yéen. Yonte bi nag ba mu déggee loola, dafa taxaw ci barab, dafa taxaw ci menn xur, daal di dajale saaba yi ñi mu ànd leen ñëpp, muy waa li ñuy wax muhaajiroona yi ak waa lansaar. Muhaajiroona yi mooy ñi jóge wat Màkka, saaba yi nga xam ñoo gàddaayan ñëw Madina. Waa lansaar mooy waa Madina. Yonte bi dajale leen ni leen waaw, mbir mi day ak soppeeku da ci am, ak soppeeku da ci am, kon bëgg naa ñu waxtaan bala ñoo continuer. Ni leen coppiku gu ci am day mooy li ñu taxan a jóg ak li am fi ne dafa wuute. Ndax ñun day ba ñuy jógee Madina, li ñu taxan a jóg mooy dem gàttandu ji wala dogale ji ab jëgg boo xam ne Abu Sufyaan moo ko yor, ànd ak 50 nit ak 100 gëléem wala 40 nit. Boobu loolu moom taxan a jóg, ba tax waaju ñu woon ab xare, waaju ñu woon ab xeex, ba ngànnaay yi ñu war a indi ak mbooloo mi ñu war a indi andi wuñ ko. Kon ab xeex taxuñu woon a jóg. Waaye fi ne day mel ni mbir mi mi ngi bëgg a soppi ko ab xeex. Léegi nag ma doon laaj seen xalaat yéen saaba yi daal, lan moo ci seen xalaat, bëgg naa koo xam. Wax na ni yonent bi ba mu laajee loolu, ki njëkk a jóg jox ko xalaat mooy àndandoom ba, xaritam ba, soppeem ba, Abubakar. Abubakar moo njëkk a jóg ni ko yonent bi, boo ñu woowan fu sut fii sax ñu ànd ceeg yow, loo ñu woo rek dañ la ci wuyu, duñu deltu ginnaaw benn yoon, donte suñu bakkan da ciy des sax, dañ dem ba suñu bakkan des, waaye duñ dëpp benn yoon. Wax nañu Abubakar ba mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xelam gën naa dal, yaakaaram gën a yokk. Mu ni saaba yi, sama borom day xamal na ma ni ñaar yi ñu tax a jóg dañ ci am benn, mooy jégg bi ñuy seet dañ ci teg loxo, mbaa ñoom yéefare buñ dajee ñoom xeex ak ñoom ñoo leen di gañe, ñaar yi dañ ci am benn. Ba mu waxee loolu, saaba itam seen xel gën a dal. Wax nañ ni Abubakar nam def noonu la Omar def, Aliyu def ko, ku ñu wax Subayru def ko, Miqdaad noonu. Saaba yi nga xam daal ñooy kilifa yi, ñoom ñëpp jóg wax li Abubakar wax, ni ko ñun daal ñi ngi ci sa ginnaaw, ñi ngi ci sa ginnaaw tey, ñi ngi ci sa ginnaaw ëllëg. Yonent bi ni yéen ñi nga xam ne nag mën nañu wax ne ay gan ngeen, muy waa Lansaar yi, yéen lay diglu seen xalaat. Ñoom wax nañ ni ku ñuy wax Saadu Ibnu As moom moo wax ci seen kàddu. Waaw, moom moo wax ci seen kàddu, moo jóg ni yonent bi, ñun dey dañu laa gëm, wóolu la, yaakaar la, doyloo la, topp la, noonu woo rek dañ la ci wuyu. Boo ñu soobuloo woon ci géej sax dañ ci soobu ba suñu bakkan des ci. Kon nag suñu moroom yi duñ ñu gën a doon ay gor, fuñ dee rek ñu dee fa. Ñoom waa Madina loolu lañu wax ni waa Màkka niñ def rek noonu la ñuy def. Yonte bi nag gën a amaat xel mu dal, daan ni kon nañu continuer dox bi topp Abu Sufyaan ak ab jëggam, buñ dajeeg waa Màkka xare ak ñoom, luñ ci am rek jël. Mbokk yi, kon teg leen foofu seen baaraam ba suba ak jàmm, incha allah. Bu subaa bu ñu ñëwee fii ñu yaman fa la ñuy tàmbalee. Kon ñi ngi yaman ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saabaam, ñi ngi topp jëggu Abu Sufyaan bi. Waaye Abu Jahlin tam mi ngi jógee Màkka ànd ak mbooloo mu baree bari, war a daje ak jullit yi fi ñuy wax Badar, muy xuru Badar. Badar nag mbokk yi mi ngi ci diggante Makka ak Madina. Digganteem ak Madina wax na ni toll na ci 150 kilomètre mbaa lu ko ëpp. Kon nañu teg foofu suñu baaraam ba suba ak jàmm incha allah, balaa wakaal bi di gudd lool.
Bu subaa bu nu ñëwee fi nu yaman, ñu tàmbalee fa incha Allah ci xare Badar, muy histoire boo xam ne bu am solo la. Incha Allah dañ leen ko toppal ba xare bi jeex ak jeexintal la ci mujj, incha Allah dañ leen ko wax. Kon ñu teg suñu.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.